Xalifatu samsi diini waarisu malikin alayhi ridal mawla wa anna wa itirati. Borom bone kaare bi kii mooy aminun naqiyun qalbi man amruhu ala katal ati fajirin balka samsi zairati. Ñu ni Sëriñ Mansoor borom daare mu ne borom bone kaare bi woowul kenn te ñëpp wuy si nañ ko. Talal bilaada Kajoor, Njàmbur wa Fuuta Jolof, sama sëriñ di borom bone kaare bi, Saalum Bawal waa Gabon tas alil qiyaaw. Ñu ne borom daare mu ne Sëriñ Babacar la siyama siyama Ndakaaru xayru qura mbay kazaka baliyu xannat li maxnaaw. Ñu ni Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Maktoum def leen nii ci élève Yàlla bi. Mu ni Sëriñ Babacar mat na abun, mat na abiyun, mat na habibun, mat na saibun, mat na xaqun, mat na sayidun, mat na imaamun su karamati. Ñu ni Cheikh Hadji Abdoul Aziz Sy Malick mu ne borom bone kaare bi mooy xalifatu xayri wal muxtaari, yaay fi di mbër, yaa fi fajal diine ay daanam te ñëpp la war. Ku dib jirim mbay nga yërëm miskin mu ñëw xalifa teral, ku aajo ñëw nga fajal aajoom te doo fayu bor. Ñu ni Cheikh Aji Abdou mu ni Sëriñ Babacar yaa yanu yan bi te wonko sàqu woo ku la aw te jàmbatoo ndax ni miig billahi yaa bëri ngor. Ñu ni Cheikh Aji Abdou mu ne Sëriñ Babacar Sy ngistaloo ndamu woo nekkoo di wut ku la naw, xanaa taxawu temb tey digle ko def la la war ak mën a way. Ñu ni Cheikh Aji Abdou mu ne yow Sëriñ Babacar ba yaxtukum sayda saadaati baay ataman xat baayaul Mustafa lillahi taxta shajar. Ñu ni Cheikh Aji Abdou mu ne kon tuus leen te bàkku ko bil am ndaaxi moo ko yoyoo mbay daan sajji gàngi te tësbit moo di mbër mi ko jar. Minal basiiti madidin kaamilin ramalin wa waafirin rajasin bañ di tamaaki sabar. Babacar kii ñuy tagg bu muy kamanja, bu muy mex saf, bu muy torompe, bu muy gitaar, bu muy fanfarli, lii moo di li war. Bu ngeen way Sëriñ Babacar bu leen ko xiinal, bu leen mbalax, baleen tama yi, baleen junjung yee, baleen mango ji, way ko ci ar. Sëriñ Babacar ngoogu altine la faatu 25 mars 1957 lañ ko yor ci bàmmeel. Moo tax xale yaa ngi nii gisuñu Sëriñ Babacar, waaye koo ci wax mu ni Babacar Si mooy sama maam. Sëriñ Babacar mësta xàqandiku, mësta ñandu, mësta tufli, mësta woqatu. Soxna asukan nee na yar gi mu yore ci biir mbooloo moom lay saxoo saa yu wéetee. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ngir bëtt Yàlla bi ko sëpp tax na du jëfe lu dul noonu. Sëriñ Babacar bu musaan julli ji jumaa, waa Tiwaawan di xëm di jooy ngir cofeel gi ñu am ci moom. Bu musaan doxantu ci kaw taaxam, waa Tiwaawan fàkk di ko seetaan, mbay mel ni gan si seen biir not sa jamonoy maye loolu. Sëriñ Babacar xoolal ndeysaan. Ñu ni Cheikh Aji Habib mu ni Sëriñ Babacar soxloo ma dàll, soxloo ma mbubb, dama jàpp ba ma bëgg nga jàpp sama loxo bi yéegal ak man ca xadra Yàlla ba. Ayaa sayda saadaati jixtu ko taaliban Naylal wusul li qadrati rahmaani. Ñi ni Baay Mbay Donde mu ne taalu ngànj mooy tibbkaay, déggagoo tibbal ma ci daay. Taalu ngànj boy na fa mbay dootu fay Tiwaawanoo. Ñi ni Baay Mbay Donde mu ne fas gi mbay ci yor ci loxoom, xayru xal xilaaya ko moom, jox ko mbay mu seede ci moom ak balam Tiwaawanoo. Lii du njortu kenn du ko foog, asanoon mbayay ki fi toog, binduwaan fa dattu la géej, ñëpp way na seede ko. Sëriñ Babacar ñëpp way na mbay si meloom, dellu sant mbay si jikkoom, benn desul du rakk du doom, wóor na waa Tiwaawanooy.